Jëf sama gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Waaw, presse Sénégal bi ba léegi titré wuñu de. Bougane de nee na bu Macky Sall defee troisième mandat, Sacré-Cœur lañ koy fekk délogé ko. Gis nga lii, bu ko Ousmane Sonko waxoon, fu mu toll nii presse yi kenn du dégg, dañuy naan nitu fitna la, lu nekk ñu koy wax. Mais lu ngeen di xaar pour bind? Ou bien Bougane dafa pesé wul poids wala lan la? Lan moo tax waxu Bougane considéré woo leen ko? Man loolu laa bëgg xam. Kon xam ngeen ne bu ngeen bindul ci Sonko, seeni dara du baax. Moo tax gis nga dëkk bi, pour ñu defar ko, foog ñu bàyyi égoïsme te di waxante dëgg. Lii Bougane wax, kenn taxul ba léegi daan nitu fitna la, mais bu ko Sonko waxoon, ñu ne nitu fitna la. Te pourtant de ay nit yu baree bari waxoon nañ ko fi Ablaye Wade, dara fekku leen si. Tey bu ko Sonko waxoon, ñu indiwaat leneen di ko ŋàññe, naan ko fitna la bëgg, daf bëgg a taal dëkk bi, daf bëgg a nangam ak nangam. Moo tax ma ne presse Sénégal, man yéen dama xamul par parloo ngeen di def wala sénégalais ngeen fi nekkal. Loolu rek laa amoon lu ma leen di yóbbante. Wasalaam.